Jërëjëf Serigne Touba. Waaw, macha Allah, ñu ngi si délégation bi ba tey, ànd ak mbokk taalibe yi, mbokki Baye Fall yi, fas yéene liggéeyal Serigne Touba, ànd ak seen maam Cheikh moom seen Modou Ablaye Fall Ndar. Macha Allah, ñu ngi wër Thiès, sant Serigne Touba. Fall yaram yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax tey jii guddi gi guddi gu daw yaram la, guddi gi la woo xam ni 20 fanu koor nga xam ni si la Cheikh Ibra joxe boppam Serigne Touba. Lii rek sant barki Serap Fall. Baye Fall yaa ngi yëngu, xam ni bis bi sunu bis la, bis bi bisu Baye Fall yi la. Barki Serap Fall, gaa yi ñu ngi sant Serigne Touba. Jëlal ma lii, jëlal ma lii. Baye Fall yi lu nu mënul amul. Barki Serigne Touba, Serigne Touba jaral na leen lépp. Waaw, xoolal jaasi ji lay jam si yaramam. Waaw, barke borom Touba, jërë ngeen jëf. Waaw, barke borom Touba. Waaw, lii lépp. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal seen jigéen muy soxna Saybata Aydara, di xalifu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin mu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Tey nag ñu ngi nekk fii si pencu maam Serap Fall, fii si Thiès, mu tombeek le 21 mars 2025, muy 20 fanu koor. Ku ni 20 fanu koor, sa xel dina dem si maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall, bisu 20 fanu koor si la jébbal boppam Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon nag ginnaaw bi mu jébbaloo fee sa Mbàkke Kajoor, tey nag at bu jot ñun taalibe yi, ñun mbokk jullit yi, dañ koy féete di ko sante Serigne Touba, wane gi maam Cheikh Fall wane jëmmam joojee di jëmmi Serigne Touba, ñuy nuuru jalaal ak jamaal. Kon nag ñi ngi si penc mi, waaye ki ni fi dajale mooy kan? Ki ni fi dajale mooy Serigne Maam Cheikh. Serigne Maam Cheikh nag di leeru Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Serigne Modou Ablaye Fall Ndar nag mooy leeru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag seen Modou Ablaye Fall Ndar, leeram bii di seen maam Cheikh, moo def sant goo xam ni maanaam dajale penc mi, togg ay berne, mu tombeek ñetteelu édition. Te première édition bi léegi si leeral Seck Ndaanaan mi ngi doon ko wax, maanaam 22 la tàmbalee si ay ginaar, waaye tey jii li mu togg si ay xéewal ëpp na 600 et quelques. Mën a yaa ngi fii, foo tourné rek teg na fa mën a fii si pencu maam Serap Fall. Ginnaaw bi mu wëree penc mi, toog nee mbokk taalibe yi di sekar, di tudd tudu Yàlla bi. Waaye nag Seck Ndaanaan moom borom Ndaanaan TV am si taxawaay bu rëy, macha Allah, ni koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex. Waaye ma fekk si ko muy Yakhine TV, waa kër si Ablaye Yakhine, ñu ni ko doonu duñ la seetaan mukk si liggéey bi. Waa Prestige TV bu Pape Doumbia, yàlla na ko Yàlla defal tawféex, ñu ànd ak ñoom si guddi gi. Kon nag Seck Ndaanaan, Ndaanaan TV taxawaayam rafet na, waaye Yakhine TV, waa Prestige. Seen maam Cheikh ibnu seen Modou Abdoulaye Fall Ndar, maam Serap Fall, ñu nekk fii si 20 fanu koor gi, mu fas yéene togg ay ndogu jébbal ko xalifu baayam, mu tombeek bis boo xam ni si la Cheikh Ibra Fall jébbalu Serigne Touba, 20 fanu koor gi. Sikar si ñu ngi nii si Mande Fall, pencu maam Serap Fall fii si Thiès, Ndaanaan TV ak Yakhine TV, macha Allah.
Indil boo paree nga jëlaat.
Waa leen góor, waa leen góor, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñi ngi nii ànd ak seen maam Cheikh ibnu seen Modou Abdoulaye Fall Ndar mu maam Cheikh Fall, mu tombeek 20 fanu koor gi, fas yéene sant Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Waa Ndanane TV ak Yakhine TV ñu ànd ak seen maam Cheikh mu seen Modou Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Fall, mu tombeek 20 fanu koor gi. Seck Ndaanaan borom Ndaanaan TV fas yéene ànd ak Serigne bi di wasilaam, fas yéene liggéeyal Serigne Touba su guddi maam Cheikh Fall gii di 20 fanu koor gi. Te ku ni 20 fanu koor gi, sa xel dina dem si Cheikh Ibra Fall, bis bii la jox boppam Serigne Touba. Kon sëtam bii di seen maam Cheikh di doomu seen Modou Ablaye Fall Ndar fas yéene sant maamam, togg si penc mi yóbbu ko xalifu baayam fee sa Touba. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikh Fall, yàlla na sunu borom defal ñëpp jàmm. Ñi ngi toll nag fii si armeeri guy taxe gi, kon dañuy ànd ak sëriñ bi fas yéene xool day wër Manna Fall. Kon nag bisimilah. Tey nag dañ naan tey Ndanane TV ak Yakhine TV ñoo lëkkaloo fas yéene ànd ak sëriñ bi si bis bii di bisu 20 fanu koor gi, bis bi Sëriñ Touba jëlee njébbalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag jërë ngeen jëf, topp ma sëñ bi. Waaw, sëñ baa ngi si kanam. Fii nag lañ taxaw mooy guy texe 1904. Fii la maam Cheikh Fall joxe ndigal ñu suul denc fi ay néew fii si Thiès. Kon fii mooy guy texe, armeeri guy texe, fa la sëñ bi toll. Ñëwal, bisimilah. Sëñ bi nag mi ngi nii si armeer yi, armeer yi la taxaw. Seen maam Cheikh a ngi nii. Ku ni seen maam Cheikh, seen xel dina dem seen Modou Abdoulaye Fall Ndar mu maam Cheikh Fall. Moom mi waajuram di maamam, moom la yàlla dogal mu demoon sa ger ga teewaloon fa Serigne Touba. Kon moom mii bu nu àndeek moom ba ñëw ba si guy texe, war nañ santaat Serigne Touba mu tombeek 20 fanu koor. Kon Fall yaaram, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ak wér. Armeer yaa ngi nii, mooy armeer guy texe. Fii la maam Cheikh Fall ni képp kun fi denc rek di nga texe. Kon nag buñ fi ñëwee dañuy sant Serigne Touba mu tombeek guddi 20 fanu koor bi maam Cheikh Fall jébbalee boppam Serigne Touba. Kon Fall yaaram, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbooloo maa ngi nii, jërë ngeen jëf. Waa Ndanane TV lëkkaloog Yakhine TV, waa kër Cheikh Ablaye Yakhine. Bisimilah Fall yaaram. Waaw, sant Serigne Touba rek. Jërë ngeen jëf. Macha Allah, sikar si am na solo lool. Waaw Fall yaram, ñu ngi lay ñaanal sunu borom yàggal la fi tam ànd ak wér si barke maam Cheikh Fall. Waaw, barke Cheikh Fall. Waaw, fas yéene ànd ak Serigne bi si ndigalu kilifa yëpp di Serigne Amdi Khady Fall. Waaw, kon sëñ bi Fall yaram mi ngi nii, mooy maam Cheikh, seen maam Cheikh di sëtu seen Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Fall, barke Cheikh Fall.
Macha Allah, Fall yaram yàgg fi lool tànd ak wér. Barki Cheikh Fall, jërëjëf. Ñi ngi wër Manna Fall, sikar si ñi ngi sunu ginnaaw, tudd turu Yàlla bi. Waaw, bis bi bisu yoonu murit gi yëpp la. Bis bii la Serigne Touba def jël njébalu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy 20 fanu koor. Kon képp kuy murit, képp kuy Baay Fall, bis bi cant war na la. Dañuy ñaan si barke maam Cheikh Fall, Yàlla noonu sëriñ bi gën a teel sunu bopp, sunu jëmm yi, ñu bëgg sëriñ ba faw, ñu ànd ak seen maam Cheikh Fall. Seen maam Cheikh nag, ku ko wax, wax seen Modou Abdoulaye Fall Ndar, wax seen Modou Abdoulaye Fall Ndar. Kon nag dañuy ñaan si barke maam Cheikh Fall turandoom, Yàlla gën a yokk taxawaayam si barke Cheikh Fall, barke Serigne Saliou. Waaw, waa Yakhine TV, waa Ndaanaan TV ñoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba tey jii si guddi gi. Macha Allah. Waaw, Fall yaram, sunu xol sedd na, barke Cheikh Fall. Waaw, sikar si tey day sa yaram day daw, ndax guddi gi mooy 20 fanu koor. Ku ne 20 fanu koor, da ngay sa xel dina dem si maam Cheikh Fall. Waaye seen Amdi Khady Fall dan yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ndax Baye Fall yi seen taxawaay si koor gi. Ni naan Serigne Touba amul tànk ginnaaw, teyam gu nekk day gàjjal démam. Wane na ko si jëmmi maam Cheikh Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba moo ko wax, nee na yoon bi dénk ka nga wóolu, dénk naa maam Thierno Birahim, waaye may ka la neex dox naa Cheikh Anta borom gaawaan. Waaye nag yoon bi jaayante na, te maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante na, jël lépp si ndigalu Serigne Touba, jëf jël rek. Waaw, barki Cheikh Fall, Fall yaram yàgg fi lool tànd ak wér, barki Cheikh Fall. Soxna si, ñi ngi lay siyaar.
Waaw, fay naa la, delloo naa la ziar. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, la jox sa wàccuwaay, di rafetlu teewaay bi, di kontaan lool, macha Allah, ci bisu maam Cheikh Fall bi. Maam Cheikh nag day lépp ci ñun, macha Allah. Yaa Kiné Ndiaye mi ko jur, ak mère Nogoy Ndiaye mi ma jur, ak mère Fama mi maamam, ak mère Khady Khoule mi sama maam ñoo bokk. Kon daanaka ci laa bokk. Man nag waa kër sëñ Amdi Khady Fall laa. Waaye waa borom ndogu yi, waaye bisam bi moo tax ma dagg ndogu yi ñëw tey jii ngir mën a delluwaat suba ca kumte ga. Ñuy rafetlu bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax lii yombul, ndax ëttu Cheikh Ibra Fall bi, képp ku koy dundalaat rek, Cheikh Ibra am na mbégte ci yow. Te ñun dañ koo bëgg di ko dund, koy dund bu baax, dañuy dund Baay Fall gi ñun, te yàgg nañ koo dund. Biñ ko dalee dund yàgg na, maam xam na ci dara, ndax biñ ko dalee dund booba papaam mu ngi jógee, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, mu ngi jóge Touba di ñëw di ko fekk si kër yaa faama. Ma nekkoon looyeen, suñu ko defee ba bis bi ca ëllëg sa maa daan togg añ bi di ko yóbbul maam Cheikh. Waaye ku nekk ak fi la Yàlla faytale. Yàlla dugal ma ci biir kër sëñ Amdi Khady, may ma nekk taaliba sëñ Amdi Khady, yor waañu Cheikh Abdou Lahad Fall bu sëñ Amdi Khady. Mais teewul maam Cheikh dañoo bokk lu ne.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Ginnaaw bi la fekkee si waañ bi, ñu bëggoon a xam sa taxawaay si waañ bi, ban rôle nga fi joué?
Macha Allah, ñu ngi ci cin yi di togg, bëgg a defar ñam yu mucc ayib comme ni ko sëñ bi bëggee, di rafetlu tamit teewaay bi bu baax baax a baax a baax, ndax daaw fekkuma fi, njaareem la ma fekk ci ndogu yi. Mais ren ax ma bi ma ko waxee, dama ne ko ren nu ma mën a def naa ci teew, ndax loo bokk moom teew ci moo gën. Waaye ñu ngi am kontaante bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag li nga xamante ni bi moom lañ ko sante, moom jëmmam ji sax santuñu ko, jëmmi Cheikh Ibra Fall ji moo ñu ko sant. Kon dañ koy liggéey ngir jëmmi Cheikh Ibra. Waaw, ndax dañuy dund Cheikh Ibra ji moom bu baax, moom dañ koy dund moom, barke maam Cheikh Ibra dañ koy dund.
Ah, soxna si, ñi ngi am rafetlu si kàddu yi nga yëkkati jëmale ko si seen maam Cheikh, di la ñaanal sunu borom defal la tawfeex. Xam naa nu jëlaat beneen mbokk taalibe. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw soxna si seede yi mu yëkkati, yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ah, sëñ maam Cheikh moom, boo ma ci laajee dinaa ci sawar lool, ndax Fall yaaram ku baax, ku am diine, ku bëgg sëñ Touba, ku bëgg Cheikh Ibra, tey liggéeyal sëñ Jili Fall rek ca kaw ca kanam rek. Sëñ maam Fall Cheikh Fall moom, dëgg Yàlla mën naa cee wax suba ba ngoon te du ma noppi, ndax Fall yaaram dama koo xam bu baax. Góor Yàlla la, liggéeyal sëñ Cheikh Ibra rek la xam, ak liggéeyal sëñ Touba rek.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, ñu fekk la si waañ bi tey, sa yëg-yëg si bis bi, Ak mbooloo mi li ñu fekk see seen maam Cheikh tey si pencu maam Cheikh Fall mu tombeek 20 fanu koor gi.
Bilaay Fall yaaram, képp ku mu woo di nga ko wuyu, ndax nit ñi xam nañ ne moom liggéeykatu Yàlla la. Moo tax képp ku mu woo rek ci Cheikh Ibra di nga ko wuyu. Ku mu woo ci sëñ Touba nga fekk si ko ci, ndax sëñ bi moom ku ne xam na ne lii rek jëf rek la xam, jëf rek, liggéeyal maamam rek.
Ñaata mën a nga yaakaar ni moom lañ fi taal?
Ñaata mbana lañ fi taal? Ah, mbana yi de wax dëgg Yàlla war naa toll ci 70 mbana de, moom war na koo toll moom. Waaw, ndax Fall yaaram at mu jot mu yokk ko. Daaw def na 65 mbana, waaye ren daa mel ni yokku na ko de, def na ko 70.
Bu nu paree fan lañ koy yóbbu?
Xanaa Touba. Touba lañ koy yóbbu, janatu jébbal ko sëñ Jili magam. Bilaay Fall yaaram, janat xalifa baay, xalifa boppam ki mu bokkal ndey ak baay, moom la koy jébal Jili magam. Su ko jébalee Jili magam, Jili dem jébali ko xalifa baayam sa Seex Bintu Faal. Waaw, noonu da lay def at mu jot Faal yaaram. Waaw, ànd ak sëñ Jili magam rek di liggéeyal Seex Ibra. Waaw, bilaay.
Macha Allah, jërëjëf.
Dëgg la, dëgg la, amin waay.
Macha Allah, dañuy tàggatoo rek. Jërëjëf, kontaan nañu lool. Macha Allah.
Waaw, ñun moom kontaan nañ ci bis bi. Bis bi moom xool nañ ko bu baax, xam nañ bis bi moom wax dëgg Yàlla bég nañ ci.
Macha Allah.
Waaw, tawféex.
Macha Allah, waa Ndaanaan TV ak waa Prestige TV ak waa Yakhine TV ñu ngi lay bégee di la jox sa wàccuwaay.
Dëgg la, waaw, man it maa ngi leen di sant, di leen bégee lool tamit, man it di leen jox seen wàccuwaay, ngeen yàgg fi lool te wér, ñu yàgg koo ànde di ko teewee. Dëgg la.
Macha Allah, ginnaaw soxna yi bi ñu yëkkatee seen i kaddu, seen Njaga Jóob Baye Fall mu seen Modou Ablaye Fall Ndar di jëwriñu liggéey bi. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di la siyaaraat bu baax, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir si jéego yi ngeen dox jóge si seen barab liggéeyukaay ñëw tàbbi si biir barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi ngeen tàbbi nag day taarix. Waaw, kon nan ni maaleykum salaam wa rahmatullah ba yeneen ñëw.
Macha Allah, fi ñu tàbbi day taarix. Tey ku bëggoon a xam seen maam Cheikh tàmbali liggéeyam ba fi mu yegg si noonu si mën a leeral.
Ak sa kon ñu mën leen a leeral ci tàmbali maab liggéeyam sëñ maam Cheikh Fall. Mu ngi ko tàmbalee ci pencum maam Cheikh Fall mi, tàmbalee ko si 12 ndab ak benn super, doo ko boolee muy 13 ndab, mu dem jébbal ko Serigne Jili Kinne, Serigne Jili Kinne jébbal ko Serigne Cheikh Bintou Fall, Serigne Cheikh Bintou Fall jébbal ko Sëñ Muntaxa. Sëñ Cheikh mooy xalifab sëñ Mour Ablaye Fall Ndar mi waajuram. Bi fi waajuram jugee dafa jëm jël njuréel ak lépp dem jébbal boppam Serigne Jili Kinne Fall mi magam nga xam ne ñoo bokk benn waajuru jigéen muy soxna Kinne Njaay. Mu jël lépp jënd ko ak taalibe, bëggul dara, gisul dara lu dul taalibe ak ndamuk Serigne Jili Kinne. Si loolu la tàmbalee di ko jële fii si Thiès, di ko teg si wagon, di ko yóbbu Touba, di ko jébbal seen Jili Kinne. Comme nii ngeen ko fekkee rek, njaarim la jóge nii si ndog yu mu doon toggal, yu mu doon toggal seen Jili Kinne, mu jébbal ko sëñ Cheikh Bintu. Mu jóge njaareem ñëwaat nii si bis bii muy toggalaat, mu royee ko si tànki maam Cheikh Fall nag, ndax maam Cheikh Ibra ndog yi muy togg nii da ko daan toggal sëñ Touba, mu ko daan jële fii si Thiès, da ko daan jox sëñ Fallou Fall muy taaw maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ko daan yóbbu Mayomba fii si Thiès, fii la ko daan taale. Waaw, fii la ko daan taale. Mu ko daan ànd ak waa Looyeen, mu ko daan def si waxana, di ko def si terrain bi, mu ko di ko yóbbu. Waa ko sëñ Babacar Lo, sëñ Mbay Lo, njaboot gi yëpp ñu ngi leen di siyaar. Ñoom la ñoom ñoo ko daan àndal. Ñu ko defaree ba mu mucc ayib, ba mu sell, mu jox ko taawam bu baax ba sëñ Fallou Fall ma desoon sa guerre ba, mu yóbbu ko sa géej ga. Ndax loolu mooy waral sëñ Fallou Fall liggéey bi mu daan liggéeyal sëñ Tuubaa sa géej ga ci ndigalu Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Fallou Fall mooy taaw Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, mooy taw Cheikh Ibrahima Fall. Taarix boobu nag ci jéego yooyu la sëriñ maam Cheikh mii nam ma barkeelu. Mënut a dab jéego yo sax, waaye mi ngi góorgóorlu ndax jàmbaar la, góor la de. Sëñ maam Cheikh góor la de. Góor la. Waa juróom ba sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ne ko moo woo sëñ Jili Kiné mi magam, mu ne ko ma ah maam Cheikh góor la. Kon loolu ay junj la woon. Kon boobu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gisoon na yii yëpp. Waaw, ba mu koy yebal Thiès naa ko dëxal ma Thiès, lépp dina la fa fekk, li lépp fi la koy fekk. Te des na sax ndax fii ngeen taxaw pencum sëñ Ablaye Fall Ndar la. Fii moo nekkoon kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Kon ndogu yi fii mu ko taar, fii la ko war a taal. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, doon ndorteelu liggéey ba fi mu toll nii, mu jóge si 12 bool ñëw si 20 bool, 24 bool, ñëw si 44 bool, tey mu tàbb si 66 bool ak super yu mu war a yóbbu Touba si liggéey ba. Noonu la demee. Waaw, kon ñu taataanaat yeneen kàddu rek yoo leen bëgg a xam si sëriñ bi.
Macha Allah, di rafetlu kàddu yi, macha Allah, si leeral gi ngay leeral, ndax boo xoolee Sëñ Fallou Fall mu njëkk ma, maam mu mag moom mooy taawu Cheikh Ibra, waaye Sëñ Fallou Fall lan la bokkal Sëñ Ablaye Fall Ndar?
Sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo bokk menn waajuru jigéen.
Bokkaat Cheikh Ibra, bokk Cheikh Ibra.
Bokkaat Cheikh Ibra. Kon ñoom ñaar ñoo bokk menn waajuru jigéen ak menn waajuru góor. Sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar, soxna Faat Fall Wade, ñoom rek la am si doom yu góor. Bin jëlee sëñ Fallou Fall yóbbu sa géej ga, saa borom ñëwal ak ndogal, maam Cheikh Ibra daa jëlaat sëñ Ablaye Fall Ndar. Bi mu jëlee sëñ Ablaye Fall Ndar, soxna Faat Fall Wade daa ñëw, mel na comme jigéen ñi rek duñ yoree ñaari njaboot, xaw a jaaxle. Mu ne ko sëñ Ablaye Fall Ndar, fii ma toog di maam Seera Fall dina fi ñëw te yow yaa ma koy wax si. Sëñ Ablaye Fall Ndar bi mu toogee xalifa maam Seera Fall, si la soxna Fat Fall Wade wuy ji suñu borom, dem si Cheikh Ibra waxe ko xibaar bi. Comme li mu ko waxoon ñëw na. Kon li nga bëgg a xam, ñoom ñaar ñoo bokk benn waajuru góor, waajuru jigéen.
Macha Allah. Léegi waañ bi, ginnaaw bëggoon nañu xam mën yin fi taal ak ñaata ginaar lañ fi def, préparé waajal ko, fan lañ koy yóbbu?
Ginaar yi doo ko gisee junniy ginaar la ak super bi ak li jëm si super bi ak copine super sëñ Tuubaa bi.
Super.
Super bi.
Lan mooy superu sëriñ?
Super bi dañ koy duy ay ginaar ak copine, dañ koy ber. Loolu si sëñ Muntaxa la jëm direct, super boobu.
Mooy superu Serigne Touba.
Mooy super sëñ Touba bi.
Duy ba mu fees, def si ay ndawal.
Ay ndawal.
Yóbbul ko ku tedd.
Yóbbul ko ku tedd gi.
Macha Allah.
Comme na nam ko daan defee fii si Thiès rek, di ko yóbbu si géej gi.
Macha Allah.
Loolu lan siy barkeelu.
Macha Allah, macha Allah. Kon jëwriñ, wax dëgg Yàlla, kaddu yi bëggoon a xam leer na, waaye comme fii la ñuy yamalee kaddu yi rek ak sa soññe sa mbokk taalibe yi nekk si liggéey bi.
Ak sa waaw, di soññaat suñu jëmm yi rek, di soññaat mbokki taalibe yëpp, ñu xam ne liggéey bi jëmmi sëriñ bi la rek. Waaw, sëriñ bee teg taalibe yi doole rek, moo tax mu ñu mën a am lii mu man. Waaw, ndax doole sëriñ bi rek la ñuy doxee, doxewul dara, lépp sëriñ bi la. Ñu ngi soññaan mbokki taalibe yi yëpp nag, muy bitim réew, Espagne, Allemagne, Angleterre, fu nekk fu taalibe sëñ bi nekk, ñu ngi lay soññ di la sant si jëf ji, ndax jëf yëpp a ñëw, bàyyiwun fenn ba Amérique, jëf yëpp ñëw na. Waaw, macha Allah. Di sant mbokk taalibe yi nekk si waañ wi yëpp nag, ndax dem ba tey ñu ngi si raxas ginaar yi. Waaw, waa koñ bi yëpp kenn desul, ak magi taalibe yi Cheikh Ibra Fall yi, ñi nga xam ne ñoo bootu woon si sëñ Ablaye Fall Ndar bi mu nekkee fii Thiès. Waa kër Baye Daouda Mbour Ndour, bàyyiwun kenn rek, ñoom ñëpp jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Kon jëwriñ lan nekkaloon mu doon leeral liggéey bi, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm si barke Cheikhul Khadim. Waa Yakhine TV, waa Ndanane TV, waa Prestige TV, yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Bégate rek Gën a xamante ni Cheikh Ibra moom liñ naan amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Jamono ñekk day feeñ ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ne ni ma ko waxee ci bëccëg, liggéey bi boobu ba léegi ñu ngi ko ànd ak Serigne Maam Cheikh, waaye at mu nekk da ngay gis ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra di ci dugale loxoom muy gën a jëm kanam. Mbir mi nag bëri ko ci mbaltal la rek, ku buux mu dem, ku buuxul mu dem. Waaw, loolu mooy Cheikh Ibra.
Di la jaale sa waajur ba.
Waaw, ñu ngi leen delloo jaale Baye Ndiasse moom. Baye Ndiasse murid yëpp la, ku ne mën na koy jaal moroomam. Walla wallaay ndeysaan.
Yàlla sunu borom yokk ay leeram.
Ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Cheikh Fall.
Amiin Fall, yow Waaw, Mor Diop Ndiaye borom njëriñ liggéey bi amaana moom mooy jëwriñ ji sax.
nga nuyul ma sa mag ji.
Moom la ñu teewal, moom la ñuy doxal, moom la ñuy jëfal. Ndax ñun Baye Ndiasse dañoo yare yar goo xamante ni ki jiitu mooy jiitu, ñi si des topp ci ginnaawam. Kon liggéey bi Modou rek lañ koy liggéeyal ak njabootu Baye Ndiasse gépp. Di la jaajëfal bu baax ak yow it.
Waa kër Cheikh Ablaye Yakhine.
Waaw, waa kër Sëñ Ablaye Yakhine nag moom boo nee Cheikh Ibra faaw nga tudd Cheikh Ablaye Yakhine, ndax Thiès ku nekk xam nañu Cheikh Ibra moo ñu joxoñ Sëñ Ablaye Yakhine, muy sens boo xamante ni mboolem Thiès nangu nañ ni ah Sëñ Ablaye Yakhine moom géej la, te géej nag ku ko fi bàyyi ci dex rek ngay dem. Sëñ Ablaye Yakhine nag mooy sensu Thiès. Mënuñoo wax ba bàyyi te sant ñu soxna say bataang mboolem njaboot Sëñ Ablaye Yakhine. Waaw, di la taw féexale yow. Jaajëf Fall, jaajëf.
Jërëjëf, sant nañ bu baax si kàddu yi. Jërëjëf waay, jërëjëf barki Cheikh Fall. Waaw, doomu Baye Ndiasse gi. Waaw, sëñ Modou Kara, tey noo gisee? Kara ñëwal, moom mii doomu Baye Ñang la, nekk koo xam ne wax dëgg yàlla sëriñ bi rek a ko ñor. Waaw, di sama jarbaat barki Cheikh Fall. Waaw, ñu ànd ak sëriñ bi. Jëriñ bisimilah, jëlal ma kii, jëlal ma sëñ Modou, jëlal ma sëñ Modou Kara. Waaw, sëñ Modou Kara, tey noo gisee bis?
Waaw, sëñ Ablaye, ñu ngi ziar waat baax a baax, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, sëñ Ablaye, dañuy santaat rek. Waaw, dañuy santaat bu baax a baax. Waaw, ndax ñi lii ku ñu ci gis ñun duñu cam. Waaw, ku ñu ci gis duñu cam, ndax Mamadou Niang yow mii mooy sa maam, te léppam sëñ Touba la woon. Waaw, di sant rek nag, di ñaanal Baye Fall yi ñu jekku ndigal ba faaw ci doole sëñ Touba. Waaw, ndax li rafet na trop, sëñ Ablaye.
Dañuy yemale foofu kàddu yi, xam naa jëlaat ñeneen. Macha allah, macha allah, jërë ngeen jëf. Ndànk ndànk Baye Fall yi, ndànk ndànk, ndànk ndànk, ndànk ndànk, ndànk ndànk. Waaw, ndànk ndànk rek. Sën baa ngi dugg si waañ bi. Waaw, ndànk ndànk, sën bi mi ngi visité waañ bi, xool liggéey bi. Fall seen Fall yaaram yàgg fi lool tànd ak wér. Waaw, sën baa ngi visité waañ bi. Nee nu yegg suuf.
Nga yàgg fee Sëriñ Maam Cheikh Fall na ngay Maam Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Abdalaay Xaadiro